Aïchatul Kubra radiyallahu anha ci jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Alquran. Yaxdabu li xadabihi wa yarda li ridaahu. Moom tamit
axrajahu Tabaraani fi al-Awsat. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day mer ci meru Yàlla, day mer ci lu Alquran mer, waaye tamit day gërëm ngir jëm Yàlla ji nga xamante ni moom léppam Yàlla la. Moo tax bu ngeen demee ci téere yi, dañ leen di wax ni nit ki suy bëgg day bëgg ngir Yàlla, waaye suy mer tamit day mer ngir Yàlla, buy gërëm day gërëm ngir Yàlla. Wala yantaqimu li nafsihi wala yaxdabu laha. Moom du sànni kenn ngir boppam, du mere kenn ngir boppam, illa an tuntahaka xurumatullahi, lu dul rek da nga sànq xaqu Yàlla subhanahu wa taala, fa yaxdabu lillahi rek. Su ko defee boo sànkee xaqu Yàlla, mu mer ngir Yàlla. Loolu tamit Imaamul Buxaari génne na wax jooju. Wa ida gadiba sallallahu alayhi wa sallam lam yaqum li gadabihi ahad. Moom de su meree meram googu, amul kenn koo xamante ni mooy mun a taxaw ci meram googu. Wa kaana ashjaa annaasi wa atqaahum wa ajwadahum, maa su'ila shay'an fa qaala laa. Yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu wa salaam bokk na ci jikkoom yi mooy ku gën a jàmbaar ci jàmbaar yi, mooy góor gi gën a dëgër ci góor ñi, moo gën a ñeme ci góor ñi. Waaye tamit noonu la tabee woon, noonu la tabee woon, tabe boo xamante ni kenn mësu koo laaj moom sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax déedéet. Gis nga ay noonam yi nga xamante ni ñu ko bañ lañ woon, ñoo xamante ni dañuy ñëw di ko laaj, di leen jox, di ko laaj, di leen jox, di ko laaj, di leen jox, ba ñu mujj rus, ñu ni ñun de xam nañ ni kii de joxeem gii muy joxe de dara lu ñàkk de, sallallahu alayhi wa sallam. Wala yubayyitu fi baytihi dinaaran wala dirhama. Du fanaanal ci këram, moo xam dërëm la wala tànk, du dinaar du dirham, du dërëm du tànk, du dara loo xamante ni moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ko fanaanal ci néegam ngir denc alal. Fa inna xata law lam yajid man yaxuduhu wa jaahu llaylu lam yarji ila manzilihi hatta yabra'a minhu ila man yaxtaaju ilayhi, sallallahu alayhi wa sallam. Moom de amul kenn kuy ñëw ci moom mu delloo la. Su fekkente ni sax da ngaa ñëw ci moom te bi nga ñëw fekkoo ko fa, moom su ko jotee rek dafay ñëw indi la ko ci sa kër. La yaxudu mimma aataahu llahu shay'an illa quut ahlihi aaman faqat min aysari ma yajidu min attamri walsha'ir. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni nit la woon koo xamante ni ku ñeme woon xiif la. Gis nga Imaamul Busayri radiyallahu anhu ma ngay nekk wa shadda min sahabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati lashan mutrafa al-adami.
mu naan:
Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàndarma rek la daan dundee wala tuuti ci
pepp wala tàndarma ndox kese.
Moom loolu bari na lu ko dundee ci këram de. Waaye gis nga nee na da daan xiif xiifaay boo xamante ni day dem ba ci yàgg rek mu jël ay xeer mu takk ko ca biir ba, takk ko ca, mu takk ko ca barketam yu nooy yooyu sallallahu alayhi wa sallam, ngir lan? Ngir xiif bu métti boo xamante ni dal na ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël ay xeer teg ko ci biir bi ba nga xamante ni xeer yi dina tax mu mën a siggi bu baax ngir taxaw, ndax ñeme bu mu ñeme xiif, jël xeer yi ci barketam yu nooy yooyu nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam yaramam ba moo gën a nooy wëcceef. Waaye noonu la jàmbaare, noonu la dëgëree, noonu la nekkee nit koo xamante ni kenn mësu koo yàpp ci dara ndax kattan
ko Yàlla may ak li muy néew néew lu nga xamante ni moom la daan lekk de, du denc
mukk añu 2 fan wala 3 fan, waxuma la ak weer wala at. Summa yu'thiru min quuti ahlihi hatta rubbama ihtaaju qabla inqitaa'i al-aami. Wa kaana sallallahu alayhi wa sallam asdaqa annaasi lahjatan wa awfaahum zimmatan wa alyanahum arikatan wa akramahum ishra.
Jigéen boo xamante ni
jigéen ju ndaw la joo xamante ni te yëgul defagul dara, moom yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam moo gën a am kersa jànq. Loolu mu gisee nag xaafida tarfi nadaruhu ila al ardi atwalu min nadarihi ila samaai. Moom yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent Yàlla Muhammad ku bari woon lu mu doon sëgg la.
Dafa doon wàcce ay mbaggam, di wàcce ay bëtam, di xool ci suuf lu bari. Bu dee xool dafay xool lu sori ci suuf, di dox. Doxam boobu nag moom la imaam Xasan di war a indi léegi ci bunt bi nga xamante ni moom la. Ashjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami. Moom doxam lu mu daan dox moom sallallahu alayhi wa sallam da daan dox ndànk, waaye loolu moo ko jural moom sallallahu alayhi wa sallam mu am kiraama bu rëy bi, muy mu'jizatul kubra, mu'jiza bu rëy bi mu am nga xamante ni garab yi dañ daan futteeku ak seen ay reen di dox di jëm si moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni bëgguma dugg sax ci fi Xasan war a dugg, moo tax naa continuer sama dars rek. Mu ni atwalu min nadarihi ila sama, jullu nadarihi al mulaxada. Loolu tamit imaamu Tabaraani génne na ko fi kabiri, wal imaamu Bayhaqi tamit génne na ko. Sallallahu alayhi wa sallam góor la boo xamante ni góor la boo xamante ni akthara naasi tawaaduan, góor gu bari woon lu muy toroxlu la woon, di wàcce boppam. Yujibu man daahu min ganiyin aw faqirin, day wuyu képp ku ko woo, moo xam ku koomal nga wala moo xam ku ñàkk nga, aw xurrin aw abdin, moo xam jaam la moo xam gor la, bu ko mës a woo rek moom sallallahu alayhi wa sallam mu dem wuy ji la de. Wa kaana arhama annaasi yusghi
الهرة وما يرفعه حتى تروى رحمة لها.
Wax jii ma wax nii ak wax ji ko jiitu yëpp axrajahu al-imaamu Tirmidi wa Ibnu Maaja, ñaareel bi axrajahu Daaru Qutni wal imaamu al-Bayhaqi radiyallahu anhum ajmain. Mu ni sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm nit ñi la woon, waaye noonu mu daan yërëmee nit ñi de noonu la yërëmee bàyyi ma yi ba ci muus yi. Mu leen daan jox ñuy naan, du dindi mukk ndab yim leen di mayal lu dul ñoom dañoo naan ba màndi. Même muus yi, gis nga sallallahu alayhi wa sallam am na jigéen joo xamante ni dafa tuddoon ab muus, ba muus ma dee bàyyiwu ko mu lekk, bàyyiwu ko mu naan, ñu ñëw ci moom naan ko diw mii kat jaamu Yàlla bu mag la, ab jigéen la, jaamu Yàlla bu mag la, julit la, dafay woor, dafay naafila, dafay def nangam, waaye de moom muus ma la tëddee ba muus ma dee, mu ni kooku de safara la jëm. Ndax yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lépp lu am ruux, lépp lu am bakkan rek, moom yonent bi da koy fonk, da koy rëyal.
Muus yi sax xam nga ni kuy fonk muus yi, xam nga ni kay nit jarul ñuy wax. Maa ngi doon wax ak kenn sànq ci bëccëg moo xamante ni dafa am benn néew boo xamante ni moo romb, moom mu toog rek di xoole, man ak moom ñoo waroon a ànd. Man ko bismillahi nañ dem, mu ni man gisuma la sax, maa ngi toog rek di xool néew yi. Ma ne ko néew bu la rombee da ngay jóg taxaw. Mu ne ma kii kat ab yéeféer la, ndax néew bi néewu yéeféer la, gis oto yi góor ñëpp jigéen ñaan ci jaxasoo. Ma ne ko xataa bu doon ab yahud la, wóor na ni ab yahud la, da ngay jóg taxaw, ndax yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ jàngal de. Moom su ma néew su ko masaan romb rek mu jóg taxaw, bis mu def ko nag.
Ñu ni ko yow de néew bii ngay jógal di taxawal de moom ab yahud la. Mu ni donte ab yahud la de, man nit ki laa xool ci moom, xool yahud la wala nasaraan la wala majusi la wala leneen la, ndax moom bind gi Yàlla bind nit ki rek, loolu la ko yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fonkee, loolu la ko doon teralee sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, xettali ma ma dem
nampal sama doom yi te dellu siwaat. Mu ni ko naka laa lay bàyyee nga dem di dellu siwaat? Mu ni ko xam naa ni yow yaay yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, garanti ma rek ma dem nampal sama doom yi, balaa sàmm bii ma jàppoon di dellu siwaat dana ñëw fekk ma ñëw. Yonent bi daal di koy tekki, bàyyi ko mu dem nampali ay doomam, mu toog foofu di ko xaar moom sallallahu alayhi wa sallam. Sàmm bi yonent bi seen ko muy ñëw te gisul kéwél gi, xamul ndax kéwél gi dina gaaw ñëwaat wala déet. Ba mu ko kéwél gi toogee rek, yonent Yàlla Muhammad seen kanamam yi muy daw di gaawantu ngir balaa sàmm bi di agsi rek moom mu agsi ci kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ñëw rek daal di yonent bi jërëjëf, yow de matal nga kóllëre gi ma doxoon sama diggante ak yow, wallahi dinaa ko matal de insha Allahu. Sàmm bi ni waaw, lu xew lii moom mooy lan? Kéwél bi ni ko yow xamuloo kii, kii mooy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sàmm boobu loolu moo ko dugal ci islam. Mu ni kéwél buy wax kay man du ma ko lekk, yow kay demal sa yoon rek. Daal di bàyyi kéwél ba mu dem dellu ci njabootam. Kooku yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ko sauvé de. Moo tax yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu wasalaam wax naa la bàyyi ma yëpp ci gileem yi. Am na gileem boo xamante ni yonent bi da koo mos a romb rek sallallahu alayhi wa sallam, gileem gi di jooytu ci yonent bi ni ko ay yow yonent Yàlla Muhammad, waxal sama waa ji li may teg diis na, attanatuma ko, liggéey loo na ma ba ma màggat, te mboolem loo xamante ni soxla woon na ko rek liggéeyal naa ko jamono bi may am kattan, te moom joxuma ma lekk ba suur, joxuma ma naan ba màndi, te mi ngi may liggéeyloo di ma teg loo xamante ni sax man de xam naa ne lii attanatuma ko. Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam woo borom gileem gi ni ko ragalal Yàlla ci gileem gi, mi ngi jooytu ci man, dinaa ko waxtaanal ak yow ndax li nga koy teg diis na, joxatoo ko mu lekk bu baax, joxatoo ko mu naan bu baax, te ba mu amee kattan di am doole liggéeyal na la li nga xamante ni loolu nga bëggoon mu liggéeyal la ko, ragalal Yàlla ci moom. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kooku tamit keroog la bàyyi di sonal gileemam googu de. Lii yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam def na ko ak ay rabu àll, waxuma laa nag nit ñi. Nit ñi moom yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di joxe, taxaw na di joxe, taxaw na di joxe alalam loo xamante ni moom moo ko moomal boppam. Benn waaye naan ko jox ma, yow li may jox xam nga ni lii jëriñu ma dara. Mu naan ko lii laa am, jox ko ba mu jeexal. Mu ko lii la ñuy wax ci ni yow da ngaa tabe, lii la ñuy wax ci ni yow da ngaa mën a joxe, xam nga ni yow kay mënoo joxe, lii kay xam nga ni du dara, lii lu ko mën a jëriñ. Yonent bi di ko jox ba la mu yoroon jeex, mu ko nañ dem kër ga. Ñu dem, mu dugg ci biir néegam di génnee di ko jox, di génnee di ko jox, di génnee di ko jox, ba waa ji rus daal di ko wallahi ku la xool xam ni yow mii yaay ab sang.
Yow xam nga ne ragaloo ñàkk de. Dama ñëwoon ngir xool rek li ñuy wax ci sa jikko ju tedd ji, waaye yow yaay nabiyyu rahmati, yaay ki nga xamante ni yaa gën ci ñu Yàlla bind. Yonent bi ni ko ah, xamal ni sama gaa yee ma bàyyi fee ca biir jàkka ja de, ñoom de mere nañ la de, lii nga wax nii nañ dem nga waxaat ko ci seen kanam. Ñu ñëw rek, waa ji daal di ni seen waa ji, kii de moom mooy yonent Yàlla de, kii de ku ko xool xam ne yonent Yàlla la. Xam ngeen ni kii ragalul ñàkk de, te loolu rek laa doon xool ci moom. Waaye bis naka tey dugg naa ci lislaam bii nga xamante ni moom lay woote ni ashhadu an laa ilaaha wa annaka rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wallahi jikkoom mooy Alquran, comme ni ko ndey Aïcha Kubra waxee, wa kaana alayhi wa sallam a'affa annaasi wa ashaddahum ikraman li ashaabihi. Mooy li ma doon wax léegi rek, yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan dimbalee ay saxaabaam, foo ko natt rek weesu na ko. Daf leen daan teral lool, waaye ni koy gisee noonu, laa yamuddu rijlayhi baynahum, su masaan toog du tàllal ay tànkam ci kaw saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmaina, ngir won leen ni leen man maa leen gën ak lim leen di gën yëpp. Wallahi du toog ak ñoom.
Tàllal leen ko, daaw ko def moom yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te wa yuwassiu alayhim ida daaqa almakaanu, da daan yaatal toogaay bi su fekkente ni dafa xat. Moom yonent toogaay yi bu ma saan ñëw fekk jataay yi toog, ñëpp toog, bu ñëwee rek day dem toog ci gannaaw, du ñëw mukk di xuus ci biir nit ñi ngir wane ne leen man maay seen kilifa, daaw ko def. Moo tax mu ni wa yuwassiu alayhim ida daaqa almakaanu walam takun rukbataahu tataqaddamu jalisihi. Bu daan toog moom du jël ñaari bëtu omam yi rek sëpp ko ci toogaay. Man ra'aahu badihatan haabahu wa man xaalatahu ahabbahu. Imaamu Tirmidi moo génnee xadis boobu. Mu ne yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kilifa la boo xamante ni yonent la boo xamante ni képp ku ko gis rek ci tëraayam boobu dafa nekkoon ku tëy, boo xamante ni soo ko gisee rek da nga koy wekk, ku wax ku mu waxanteel rek nga bëgg ko, moom sallallahu alayhi wa sallam. Su nit ñëwee bëgg koo wax dara, da koy déglu. Lahu rufaqaau yaxifuuna bihi, in qaala ansatu li qawmihi, wa in amara tabaadaru li amrihi. Axrajahu imaamu Xaakimi wa Tabaraani fi lkabir wa Ibnu Saadin, kulluhum min xadiisi Ummi Macbad. Ñu ñëpp xam nañ kan mooy Ummi Macbad de. Moom la jigéen ji nga xamante ni moom la yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ba muy gàddaay jóge Makkatal Mukarrama jëm Madinatul Munawwara. Moo gën a moom Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu ñoo gën a melal yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci melokaan bu rafetam boobu. Àndandoom yi mu daan àndal dañ ko daan wër moom sallallahu alayhi wa sallam. Bu bëggee wax, su ne noppi leen rek, ñëpp dañuy déglu. Mu santaane mbir, ñëpp ay gaaw dem def mbir moomu, ndax xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi bëggoon nañ ko. Yabda'u man laqiyahu bisalaami. Axrajahu imaamu Albayhaqi fi Sha'b. Imaamu Bayhaqi nee na yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bu dajee ak nit, balaa koy kooku di nuyu sax, moom mu nuyu ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa yatajammalu li ashaabihi wa yatafaqaduhum, daf daan taarlu lool di rafetlu ci ay saxaabaam, waaye daf leen daan nemmeeku. Wa yasalu anhum, daf leen daan laajte, da daan laajte saxaabatu kiram yi ridwanullahi alayhim ajmain. Fa man marida, ku feebar ci ñoom, aadahu, da koy seeti. Wa man xaaba, koo xamante ni faddu na, toog na ay diir gisu ko, daa lahu, da koy woolu de. Wa man maata, koo xamante ni génn na àdduna ci saxaaba mi, istarjaa fiihi wa atbaahu duaa lahu, da koy waajal, waaye tamit da koy topp ak ay ñaan, gunge ko ba denc ko. Wa man kaana yataxawafu an yakuna wajada fi nafsihi shay'an intalaqa ilayhi hatta yatiyahu fi manzilihi. Képp koo xamante ni nekkoon nga ak yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nga am loo ragal, nga am loo tiit, nga am loo xamante ni loolu nga jàq ci sa bopp, lu munti doon, di nga fekk yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dana la taxaw, dana ànd ak yow, dimbale la ba ci sa kër. Ku weddi nga laaj Salman al Farisi radiyallahu anhu. Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam taxaw na bis rek mu ni Salman mii daal, Salman mii daal moom ci ahlu bayti nabi la bokk, te moom xam ngeen ne waa Perse la, nekkoon na ci diine ahlul kitaab. Moom Salman al Farisi góor bu baax la, jàmbaar la. Waaye keroog ba nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad la ñëw wax ko ay mbiram, mu ni ko demal nga ni sa sang bi lan la bëggu? Mu ni nee na de moom naa ko jox nangam ci or, naa ko jox nangam ci xaalis, naa ko jox nangam, wax lu cher a cher. Yonent bi ni ko waaw, baax na. Gaa yi dajale saxaaba yi rek, gaa yi génnee li ñu am, Daal di ñëw teg, mu ne ñaata kilo la bëgg? Ñu ni bu dee 100 kilo sax, ñu ni ay ca bismillah. Mu daal di génnee tuuti ci or rek, ñu teg, ñuy peese rek, ñuy peese. Bu fekkente ni genn wàllu liibaru or la woon sax, bu ñu peesee rek moom dañ ciy peese, waa ji di jël, ñuy koy peese ba mu am 100 kilo or. Lan la soxla? Ñu ne xaalis, ñu ne acca bismillah. Ñu am kenn ku indi 5 dërëm rek, muy teg, muy peese 5 dërëm yi, ñuy peese ba mu am kilo xaalis, mu yóbbu. Kenn ku wedd laaj Salmaan al Farisi moom, ba ñu waxee tàndarma ya, ñu ni acca, ñu ni jëmbat tàndarma, mu ni bismillah, nañ indi ay njëmbat. Gaa yi indi njëmbat, yonent bi ni acca, nañ leen dem ca tool yi ñu jëmbatal ko. Waa ji nee na balaa mu koy jëm danañ jëmbat toolu tàndarma, nañ dem. Saxaaba yëpp ànd. Yonent bi ñëw rek daal di fëgg rek suuf si, daal di jël tàndarmaam rek jëmbat rek. Gaa yi commencé di jëmbat, balaa ñuy génn tool bi rek too Salmaan al Farisi yi gis li yonent bi jiwoon sallallahu alayhi wa sallam rek, mu commencé teg teg teg, daal di xar suuf si rek, moom génn, moom tàndarma ba génn rek commencé meññ ca saasa. Ca bis ba rek yeneen yi tamit daal di ah, ñun kat dañoo rus, nu ñu dem. Yonent bi bu mu laal rek, am na benn waaye boo xamante ni da doon sob soblu di wax ni dafay ji, waaye bu mu jëlee benn ji rek, gaa yëpp wàññeeku, fekk moom jógul fa mu toogoon, bougé wul sax. Da ngay doon da ngaa sob wala ji lool. Ah, sallallahu alayhi wa sallam dafa baax moom, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñun dañ koo bëgg, ndax li nga xamante ne noonu la ko saxaabatul kiraam yi ridwanullahi taala alayhim ajmaina bëggee woon. Su ko defee, wa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina, xam naa ni du jeex, waaye dañuy mos lool rek, ñu jox Imam Hasan mu dugal ñu ci foofu nga xamante ni moom mooy suñu bunt tey. Jaat li daawati l ashjaaru saajidatan tamshi